Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dellu siwaat nañ ci sunu daara ji, ñu ngi ci sunu téere bi ñuy wax Muxtaarul Hadis. Ñëwoon nañ ne ba ci xëtug juróom benneel bi, ñu war a tàmbale tey ci sallallahu alayhi wa sallam. Nee na: ata anni min Allahi wala ajlatu min asheytaani. Rawahu Bayhaqi an Anas. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ata anni min Allahi, def ndànk, dal. Foo gis ku ko amee rek di koy doxal, xamal ne loolu mu nga tukkee ci Yàlla ñëw ci moom. Maanaam nit nekk nit ku dal, foo gis ku dal rek, dal googu mu dal ci Yàlla la jóge yegsi ci moom, moo tax mu mel noonu. Waaye nee na wala ajalatu min asheytaani, foo gis ku yàkkamti lool, di para para, di rëbëj rëbëj, xamal ne mbir loolu mu nga jóge ci seytaane dikk ci moom, moo tax muy doxalee noonu. Waaye képp ko ànd ak Yàlla rek, foo fekk da ngay fekk mu dal. Moo tax mu ne al anni min Allahi, foo gis ku dal rek, dalam googu min Allahi, mu nga jóge fa Yàlla. Waaye koo gis mu yàqamti di rëbëj rëbëj, ay mbiram daal dara seddu ci, te daanaka ay njuumte yu bari moo ci foofu di am, nee na loolu xamal foo ko gis rek, xamal ci seytaane la jóge. Xadis boobu ki ko solo mooy Bayhaqi, mu jële ko ci Anas. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: isnaani laa yanzuru llahu ilayhima yowma alqiyaama. Nee na am na ñaari ñoo xam ne Yàlla du leen xool ëllëg yowma alqiyaamati. Ñu ne ko: yaa Rasulallah, ñoo ñan la? Mu ne: qaatiu rahim wa jaaru suu. Qaatiu rahim mooy kuy dog mbokk. Mbokk, Yàlla na Yàlla musal ci dog mbokk. Dog mbokk moom, ku koy def ku ne na nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam Yàlla du la xool mukk bëtug yërmande. Waaye wa jaaru suu, dëkkandoo bu bon it, Yàlla du ko xool mukk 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 it. Moo tax yooyu jara bàyyi la. Te nag tabaarakalla, toll nañ ci jamono joo xam ne daanaka nit ñi dog mbokk la ñuy gën a gaawee sax. Dañ ngay dégg sax ñu ne xarit bu baax moo gën doomu ndey. Loolu njuumte la. Mbokk moom Yàllaa ko def. Te it gis nga ci Alquran dafa Yàlla neen na ngeen ragal Yàlla, ngeen yàlla ragal Yàlla bi nga tasaaluuna bihi wal arham. Moo tax mbokk lu jara fonk la, lu jara sàmm la. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale ba ñu mun kaa sàmm. Moo tax nee na am na ñaari ñoo xam ne ëllëg yowmal qiyaam Yàlla du leen xool mukk, muy kuy dog mbokk ak dëkkandoo bu bon. Rawahu Daylami an Anas. Xadis boobu Daylami moo ko solo, jële ko ci Anas. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: isnaani yakrahuma Ibnu Aadam. Nee na am na ñaari mbir yoo xam ne doomu aadama moom daf koo bañ rek, bëggu ko ci xolam, bëggu ko ci yaramam. Ñu ne ko: yaa Rasulullah, mooy lan? Moo ne: yakrahul mawtu wal mawtu xayrun lahu min al fitna. Nee na nit day bañ na dee. Doomu aadama dafa bañ dee rek, te xamul ne dee moo gën ci moom ak fitnay àdduna ak jafe-jafe àdduna. Xam nga boo dee fekk Yàlla dimbale la nga mucc, tabaarakàlla, nit moo bëgg dund rek. Waaye dee bu la ko Yàlla boo si jaaree te fekk Yàlla dimbale la nga doon ko texe, santal Yàlla, ndax da ngay dem noppalu ji. Moo gën fitnay àdduna, fitnay jamono, fitna yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Te am na noo fi yàggee ci àdduna sax, mun ngaa dem ba dugg ci ay njuumte yoo xam ne maara day taali. Kon nag nee na doomu aadama moom ñaar yi moom daf ko bañ, mooy bëggul dee te xamul ne dee moo gën ci moom. Beneen bi mooy wa yakrahu qillatul maali, wa qillatul maali xay aqallu lil xisaab. Nee na doomu aadama dafa bañ néew alal, bëggul alal bu tuuti. Bu doon sagom dafay am alal bu bare bare bare. Te nag nee na xanaa xamuloo ne néew alal, wa qillatul maali aqallu lil xisaab, moo gën a néew àtte ëllëg yow ma xiyaam. Xisaab ba du yàgg réglé ba. Waaye bu xaalis ba bare, dañ la laaj foo ko jëlee woon ak foo ko dugal ak ndax dagan naag lew naag, yooyu yëpp buñ koy lijjanti dafay daal di metti. Moo tax mu ne nit bëggul alal bu tuuti, dafa bëgg am ba mu bari, te am bu bari bi moo gën a doy waar ëllëg, waaye bu tuutee moo gën a néew xisaab. Kon nag yal na Yàlla jàppale ñu mën a xam loolu tamit. Ah, tabarakalla, nit ñi moom wax dëgg Yàlla bëgg nañu alal lool. Rawahu Ahmad an Muhammad Ibnu Lubayd, ñoo xostoloo hadis boobu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: isnaani yuajjiluhum allahu fi dunia. Am na ñaar ñoo xamante ne bi, wala am na ñaari jikko yoo xamante ne bi, ku ko jikko woo moom Yàlla daf lay mbugal léegi léegi, du yàgg sax. Nee na mun ay albaxyu wa uququl walidayni. Foo gis ku bew.
Yàlla daf koy mbugal lu dul yàgg. Foo gis koo xamante ne dafa dëngoog ay waajuram, Yàlla da koy toroxal fii ci àdduna balaa yawmal xiyaam. Fii ci àdduna la ko Yàlla di jënti balaa muy àgg yawmal xiyaam. Gis nga foo gis nit ku bew, bala muy dee foo Yàlla toroxal ko. Foo gis nit ku dëngoo ay waajuram, du dégg seeni ndigal, gënal leneen, gënal ñeneen wala leneen ci kaw ay waajuram, wallahi bala muy dee foo mu torox. Xadis boobu rawaahu Tabraani an Ibnu Abi Bakrata. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ijtanibul kibra, nee na yéen ñi moytandiku leen rëy, moytandiku leen rëy. Nee na fa innal abda la yazaalu yatakabbaru hatta yaqulu allahu taala lil malaikati. Jaamu Yàlla bi du deñ di rëy rëylu ba Yàlla wax malaaka yam, malaakaam yi ne leen uktubu abdi haza, bind leen sama jaam bii kat, bind leen ko dafa bokk fil jabbaarina, ci saay-saay yi, ci ñu dëng ñi, ci ñu bon ñi la bokk, ci saay-saay yi la bokk. Kon nag bind leen ko ci ñooñu, te foofu kuñ fa bind ku ne baaxle woo, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Moo tax rëy rëylu bi baaxul, te nit ñi léeg-léeg dañ koy def. Léeg-léeg am na ñoo xam duñ ci bàyyi xel, am ñoo xam ne dañ ciy bàyyi xel lool te ñoom ñoo ko tey. Raahu Ibnu Adi an Abi Salamata Usamata ñoo Umamata, ñoom ñoo solo hadis boobu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ij'alu min salaatikum fi buyutikum, def leen seen julli yi, lenn ci seen julli yi ci seen biir kër. Xam nga du julli yëpp, min salaatikum, lenn ci seen julli, kon naafile la bëgg a wax. Dee leen ko def ci seen biir kër yi, dee leen naafile ci biir kër yi. Wala tattaxizuha quburan, bu leen jàppee kër yi comme ay bàmmeel. Xam nga bàmmeel kenn du fa naafile, kenn du fa julli. Nee na kon bu leen jàppee kër yi comme ay bàmmeel, dee leen fay naafile. Waaw, noonu la. Rawahu Buxaari, hadis boobu Buxaari moo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ijtanibu sab'a mubiqaat, yéen sama xeet moytandiku leen juróom-ñaar yi alage. Juróom-ñaar yi moom ku koy def ku ne ci alkande nga jëm. Mooy ashirku billahi, bokkaale Yàlla, ku koy def ku ne Yàlla du ko baale. Wa sihra, ak njibar, ku koy def ku ne ba dee ci Yàlla du ko baale, day alage. Wa qatla nafsi allati harama allahu illa bil haq, rey bakkan boo xamante ne Yàlla dafa araamal ku ko rey lu dul ci dëgg sharia. Dëggu sharia nag mooy nit koo xamante ne ki dafa rey nit, ñu war kaa rey ngir rey gi mu rey nit, wala dafa njaaloo te fekk amoon na jabar. Yii moom ku ci nekk ku ne da mun nañ la rey ci reyu sharia. Waaw. Beneen bi mooy wa aklu riba, ak lekk riba. Loolu tamit dafay alage nit ku ko moytuwul ku ne. Te lekk riba bi bari na léegi lool, nañ si Yàlla boole musal. Wa aklal maalal yatim, ak lekk alalu yatim, mooy jirim koo xam ne ndeyam ak baayam dañoo génn àdduna, nga lekk seen alal, loolu tamit dafay alage. Beneen bi wata wala yawma zahfi, bés bi nga xamante ne jullit ñi yéeféeri dañuy xeex, xeex bi metti lool, nga daw, daw boobu nga daw rek day waral nga alku, loolu tamit jar naa moytu. Wa qasul muxsinaati al gaafilaati al muminaati, ak dem di tuumaal jigéen ñi nga xamante ne bi sàggan nañu wëlisu di njaaloo wala di def yu benn yu bon. Ñoom yooyu bokkuñu ci seen, bokkul sax ci seeni xalaat, waaye yow foo leen gis rek nga leen di tuumaal ne ñoom dañuy njaaloo, dañuy def lii, te ñoom loolu dañ koo sàggan, ndax loolu duñ ko sax def, xalaatuñ ko, te ñu gëm la Yàlla lañu, nga leen di tuumaal ci loolu. Loolu mu ko bàyyiwul ku ne, parce que buñ la yëgoon normalement dañ la waroon a dóor 80 yar nga bàyyi loolu. Mais comme tubaarkàlla réew mi mu amul loolu, tuumaal bi moom day continuer rek, waaye day alagee de, te bari na léegi lool nag ci jamono. Rawaahu Cheikhaan, xadis boobu ñaari sëriñ yi ñoo ko solo. Beneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabul amali ilallahi adwamuha wa in qalla. Nee na jëf yi ñu gën a sopp, gën kaa bëgg mu jëm ci Yàlla, mooy jëf joo xamante ne bi nit ki def cee sax yàgg ci lool, donte yonent bi ne wa in aqalla, donte dafa tuuti, dafa néew, yàgg ci rek, inchaa allahu Yàlla bëgg na loolu lool. Waaw, Yàlla bëgg na loolu lool. Waaw, jëf ji moom boo ci yàggee, donte dafa néew, nga ci am li nga ci am, Yàlla bëgg na loolu. Rawahu Cheikhaan an Aïsa ñoo solo hadis boobu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabul amali ilallahi an tamuuta wa lisaanuka ratbun min zikrillah. Nee na jëf ji Yàlla gën a bëgg it mooy an tamuuta wa lisaanuka ratbun min zikrillah, mooy booy génn àdduna yow nit ki, na fekk sa làmmiñ bi tooy xepp